Li ki nga xam ne mooy FMI nee na Sénégal li ko tardel bokk na ci manifestation yi, ndóol geek ñàkk geek dellu ginnaaw gi ci wàllum koom daal, du lenn du manifestation yu mujj yi la ko jiiñ, Baye Assane.
Waaw, FMI si réew mi la dëkk.
Dafa boole li nga xam ne mooy mbootaayu xeet yi ci wàllum koom-koom, ci wàllu alal.
Waaw, moom amul xam-xam.
Ah.
Ah déedéet, bu amul xam-xam dana wax li indi ndóol si réew mi.
Ay ca bismillah kon mesere.
Réew mi moom li fi indi ndóol, li waral manifestation yi, daa waral ne lii di am ba tax lii di am. Mën naa ñàkk wax ni am réew nii lay doxee, wax ni réew yi fekkee ñun ni ñuy doxee xaj nañ dañoo xamul ni réew di doxee.
Assane boo dëgër fi nee na amuñoo xam-xam.
Moom am na xam-xam, moom mu xamal ñu réew ni muy doxee. Daan ni lii jub.
Assane dëgër na fit de.
Bañ a kaa dëgër fit. Ku am xam-xam dana gis li waral lii di kii.
Waa aca aca.
Joxe hélas.
Ah di mesere yow ñëwal fi nga yàppoon baax na.
Joxe hélas rek baax na.
Ngay daa gis na li waral li xew.
Ma jox Ma jox ko rek.
Non Assane ñëwal. Non Assane yow lii du liggéey nag Non mais lii du liggéey nag yow tamit.
Ma jox ko, jox ko rek. Waaw, jox ko, jox ko beneen ñëw.
Te xam nga boo jàkkaarloog fan si nii ni yokku nii, góor day dëgër yow tam nag doo fi ne ni yokku nii.
Jox ko.
Waaw, soox nga ba jógee quatrième wàcc ñëw yéegaat, da ngay dëgër yow it nag.
Jox ko, danga koy dëgër naa.
Waaw, léegi àggale li nga doon wax, nga ne amuñu xam-xam.
Jox ko, waxuma loolu koy weesu naa ko bu yàgg, da nga si bëgg a dikkaat dikkaat ca te jox hélas mi joxe hélas.
Man damaa xam li nga wax.
Waaw, joxe hélas rek, moom xaj na dina wax lu nit ñi xam.
Léegi yow mi fi toog ci ñuy xaar ci yow lu ñu xam nag.
Man xam ma.
Ba pare nga toog fi.
Waaw.
Lu la fi teg?
Toog xam day far force. Daa am lu looy xam, am loo dul xam.
Alaaji Assane mi ay mbiram warees na ko seetaat de. Alaaji, FMI ndax da nga ànd ak moom, d'accord ak moom ci li mu wax ni mooy motif bi tax ndóol gi am Sénégal ak yooyu wala?
Waa, xam nga FMI li mu wax dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, dëgg wér péng la. Loolu Assane mi toog na fii wax ko, ñun ñi toog nañ fii wax ko.
Tey nag mu naan ñi amuñu xam-xam.
Waaw, économie bi doxut. Li tax doxut mooy manifestation yi nga xamante ni bii moom la ñuy bañ a tere ak kas yi nga xamante ni bi tamit.
Gars yi investir tout.
Yàq geeg nit ñi investiruñ, defuñu kii, maanaam njënd meeg njaay mi ni mu war a doxee doxewu ko. Mais loolu yëpp li ko sabab mooy lan? C'est que loolu mooy li nga xam ne mooy wan ni kon ñi nga xam ne ñoo diriger réew mi, ñoom ñoo war a fexe ba lu mel noonu du am. Parce que tey nit ñi dañuy manifester, dem wax seen soxla sans pour autant que ñu toj dara, au lieu que sax ñu toj dara, mais buñ paree dañuy bale. Kon ñi nga xamante bi ñoo ne lii du fi am, maanaam tere manifestation yi mooy yi indi jafe-jafe yi ci réew mi. Waaw, ay nit dem di manifester ñoo xam ni boo leen autorisé benn problème mosoo ko ci gis, mais nga ne du fi am, ñuy dàqante, nit ñi ñemeetu ñoo génn. Manifestation bu ñu interdit, kenn ñemewut a génn, kenn ñemewut a def dara. Loolu mooy li nga xam ni mooy kii.
Ñëwal.
Nga seen la may woo de.
Waaw, Sénégal da nga lay wuy direct ci émission.
Waaw, parce que
Alaaji, kii mi ngi lay jël, yaa ngi ay waay sàmm nag. Alaaji, kii mi ngi lay jël ngeen.
Courant ba coupé di.
Waaw, ñëwal fii.
Ah.
Joxalal, jox ko mu jël.
Demal.
Kaay.
Ah, FMI lu ma ci alaaji, lu may eggale ci FMI?
Eggale ma ñëw.
Farata la def.
Maa ngi jéggul.
Eh way sàmm eh way sàmm, alaaji ne na yëgale ci FMI. FMI yaay FMI yow la ñuy xaar. Amul kenn yëggalul ci FMI, ñëwal, yaay FMI yow la ñuy xaar. Ah non laa léegi nag mi ngi noonu nag, di nga ñëwaat toog fi yëgale ci FMI de. Voilà, di nga ñëw yëgale ci FMI, toog toll fu neex neex it, boo paree nga woo leen. Ah alaaji, yow lii mooy lan alaaji? Waa Senelec. Ah toogal, di nga yeggale, nga yeggale ci FMI waaw.
Xam nga.
Nga ne lii xew yëpp gisoon nañ ko ci defuñu ko.
Non, ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo war a tere mbir yi mooy ñan? Mooy état ñoo war a fexe rek la, ñoo war a fexe ba lu mel noonu mën a bañ a am. Te loolu lépp amoon na ay bunt. Bunt bi mooy bañ a jàmmaarloo. Bu ñu jàmmaarloo wut rek benn problème du am, mais jàmmaarloo yi nga xamante ni bii moo am, moom moo indi jafe-jafe yi nga xamante ni moom la, moom mooy économie bi do ñàkk a dox gi nga xam ne ñàkk na ko dox. Parce que yow fii doon nga gis dara du dox.
Waaw.
Loolu bu doxut nag koŋ guy daanu la.
Fii am nañ fi semaine boo xam ne kenn lalul.
Kenn lalut.
Kenn jaayul.
Loolu koŋ la, day indi ndóol, day indi dara, parce que am na ñoo xamante ni bii tey seen dara mënut a dox.
Chauffeur yi daan dem dem Touba ak ñëw.
Chauffeur yi waaw, yooyu yëpp bloqué.
Koo wax mun Ñimew maa ñëw Dakar.
Li bloqué yooyu yëpp li ko waral mooy jafe-jafe yi nga xamante ni bii ci wàllu politique téye na réew mi. Loolu mooy li nga xamante ni moo tax dëkk bi gën a pëtëx ci ndóol. Te loolu moom ñëpp xamoon nañ ko, ñëpp xamoon nañ ni économie bi day nasax.
Kon daal FMI wax na D'accord, kon daal FMI wax na dëgg.
Donc li mu wax noonu dëgg la.
Léegi kii nee na amuñu xam-xam.
Waaw, moom ci boppam yàgg na ko wax. Moom moo amul xam-xam, mooy fàtte li mu waxoon.
Assane kay day toog fii wax
Assane day wax ay waxam ba pare wëlbati ku fàtte ko.
Wax naa de maam fa ñu li waral
Amul maam, da nga ne.
Non, c'est que
li waral lii laa la bëgg a wax. Dañu war na wax li waral lii am.
Déedéet.
Waaw, mais Mais loolu xam nga FMI moom li muy def mooy Assane day souligner problème yi ne lii la pour léegi état yi moytu yenn yi, parce que tey manifestation yi am nii yëpp mënoon na amee neneen.
Léegi yow waroo tëb rek ne amuñu xam-xam. Après nit ñi jàngat.
Nit ñi di manifester wu tranquillement. Amérique ngi ne le muudu muudu yaa ngi fay dem di manifester. Mënoon nañu leen wax ne fii du seen dëkk, du ngeen fi manifester, mais dañ leen di jox droit ñu manifester.
Si, France
Ay Italie ngi nii, France nga gis leen ñu dajale nit ñi.
Espagne.
Est-ce que daaneel nañ économie ba? Dañuy génn manifester.
Bougane sax jógee na fii ba taay dem manifestation bitim réew.
Waaw, Wax seeni mbir.
Ah, voilà.
Tey boo bàyyee ñii ñu dem place de l'Obélisque manifester, bu ñu palee bale ko ba mu set.
Ñibbi.
Ñibbi. Mais quand même.
Kon de kon économie du daanu. Kon nag léegi kay li waral économie daanu mooy liñ leen ñàkk jox ndigal di da ko waroon a wax, dañu manifestation yi waral dañ leen jox autorisation, loolu la war a wax. Balaa mu ne fa balaa kii bee daanu, économique bee daanu, voilà. Doxal.
Yow néew woon nga noppi, néewoon pare nga ci.
Waxoo moon
Looy wax banaa ma doxalal, ñun koy ñoo ngi doxal te ngaa noppi.
Doxaloo Kay yaa ngi ni ci yàlla.
Waaw, beneen bi nag alaaji, démb gis naa la nga nekk fi Youssou Ndour. Ba nga bàyyi jàmbur.
Youssou.
Ndax dafa war a def mouvement, lancé waat ko, te ci biir lancé waat ko Youssou Ndour mi ngi pare single. Te ci biir single bi Assane nee naa ko bul gaawtu. Tëj nañ fi ay njiit opposition, tëj nañ fi ay groupe de presse ak ay chroniqueur ak ay journaliste. Youssou xëy naa bu indiwaatee mouvement bi nañ ko bàyyi ak single bi muy indiwaat. Xëy na dina ko ci wax. Lu tax mu ñëw naan boppam a ko ñor, moom la fi nekkal.
Wax dëgg yàlla de jàmbaar la de, dinaa ànd ak yow de, waaye boo daanoo moom du fa nekk di fëlañ fëlañ yi.
Boole.
Booy daanu muy dem yoonam de.
Booy daanu fan? Mais daanoogul.
Dama ne ku mu àndal bu ne laa bàyyi naa la yow ba nga xam ne jeexal nga.
Ah.
Tak.
Mais bàyyeegul waa ji.
Wax na ko kay, démissionné na, pare na ca kay.
Jërëjëf.